Disponible na Play Store te gratuit la, mën nga ko wàcce. Et te soo ci duggee tamit, code réel la lay jox, code bi nga xam ne si moo ngi ci. Da ngay dikk nga bind wifi mat, wifi map, ça veut dire que wifi map. Gis nga, léegi nga recherché léegi wifi mat, gis nga ko, man installé naa ko pare, mais yéen ñi ko amagul ma ngeen def installation, ngeen installé ko. Moo nekk nii di mooy kii bi wifi mat. Léegi soo ko installé ba pare, léegi dañ koy ouvrir. Léegi ma won leen léegi nu muy marché. Léegi par exemple, léegi damay dugg won leen benn wifi boo xam ne si par exemple ñi ma dëkkal am na ñoo xam ne si dinañ ci am idée, xam ne dafay localiser bien, maanaam fi wifi bi nekk, même endroit bi nekk, wax la code wifi bi. Après nga di dem copier et après nga di connecté wu. Léegi soo ko ubbee, da ngay xaar tuuti mu def localisation wala wifi yi ne existé yëpp. Même ci bu la neexee, même booy def voyage, su la neexee bu dëkk ba nga jëm, su fekkee ne bëgg nga ko connecté wifi, bu la neexee mën ngaa def sa localisation ci dëkk bu, xool fi nga war a nekk, wifi bu gën a jege, nga def fa sa localisation. Après boo yeggee nga mën a connecté ci wifi boobu noonu. Léegi soo xoolee, man dafa mel ni gis naa ay wifi bu même en même temps wifi day ñëw fii. Léegi gis nga wifi yi ma gis nii. Voilà. Gis nga wifi may gis nii, yii laa gis. Am na yoo xam ne si moo ngi 100 mètres par rapport ak man, 100 mètres la nekkee. Am na yoo xam ne ay 75 mètres faliwu ko xam ma, mais xam naa soriwuma. Gis nga da ngay def débloqué wifi nga soo bësee débloqué, léegi gis nga mu wan la code bi. Code bi boo xoolee kii turu wifi moo la def code bi moo nekk di. Léegi xamoon naa leen beneen preuve génn. Application bi day dox ci portable yëpp. Léegi par exemple gis ngeen Fallou Galass moo nekk nii. Soo duggee mu wan la code bi. Waaw, gis nga mot de passe, gis nga mot de passe moo nekk nii, màggal Touba la ci bind, màggal Touba. Lii bu boo xoolee xam nga bluesu Fallou Galass la. Waaw, léegi gis nga moom moo nekk nii, màggalu Fallou Galass la ci bind. Application bi nag Play Store nga koy jëlee, nga bind vidéo kii, nga bind comment dire wifi map. Soo bindee wifi map nga installé ko, et en même temps boo koy ubbi da ngay installé, da ngay taalaale localisation bi nii en place, en plus que nga connecté ak benn wifi wala nga connecté ak sa donnée mobile. Léegi après nga def débloquer le mot de passe. Léegi gis nga kii D-Link bi, kii mot de passe moom moo nekk nii. Gis nga problème affaire yooyu noonu. Kon sama gars yi, kon fi laay dagg vidéo bi ba beneen yoon incha allah.